Très chers amis internautes, bonsoir, bienvenue dans votre toute nouvelle émission La Cloche. Mu nekk émission boo xamante ni bu bees tàkk la, di daw fa nga xamante ni nag mooy Sénégal 7, la télé qui vous donne toutes les actualités à temps réel. Tey nag ma am honneur ak plaisir di dalalaat beneen daanaan boo xamante ni kenn dootul naatable mën wayam, mën njolli, mën mbaar, mën lépp loo xamante ni rek jamono ji dañ koy soxla ci li nga xamante ni mooy musique. Muy wuyoo nag ci turu Daba Seye. Daba, bonsoir.
Bonsoir.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Ça va, maa ngi ci jàmm, alhamdulilah.
Rouge bi baax na de, macha Allah.
Gis naa la nga def sa jaune, sa multicolore bu rafet bi.
Acca, mu nekk émission bu bees tàkk, ñu soog koy door, njëkkee ko ci yow, mu tudd La Cloche. Cloche nag, buñ ko waxee, nekk loo xamante ni lu sone la rek, ñu war a ñëw ci ki nga xamante ni def na buzz, ñu war ñëw waxtaan ak moom. Gis nañ ne nag récemment yaa nga woon ci sa rakk, ci sa xarit Pape Diouf, Bercy. Déjà Daba, bi muy dem, moo daggal boppam billet wala Pape Diouf moo ko daggal billet?
Waaw Thiat, maa ngi kontaan nag, di am mbégte, di nuyu waa Sénégal 7, di nuyu sama mbokku internet yëpp, di nuyu àdduna bi yëpp, parce que du site bu ndaw. Di am mbégte nag. Waaw, kontaan ci laaj bu rëy bi nga laaj. Defe naa ni Daba Seye nekkatul artiste bu ndaw. Tollootul nga invité ko muy dagal boppam billet. Sama mag moo may invité, Pape Diouf. Jël ma man en charge. Dagal ma billet. Dagal sama manager billet, muy sama jëkkër. Teg ma ci condition yi normal. Ba ni ma ñibbisi waat Sénégal.
Alors kon leer na nañ ñi nga xamante ni ñoo doon laaj kan moo daggal billet Daba Seye, leer na. Ba tey Daba, ñu desandi rek ci li nga xamante ni mooy Bercy bi, ndax demoon nga te tunga ne du teew ñuy nataal. Vous êtes la personne la mieux indiquée pour wax ñu est-ce que feesoon na.
Waaw, bi Bercy bi nag, suñu borom defal na ci Pape ndam, defal ci ñëpp ñi demoon ndam. Ndam li mooy Bercy. Xam nga ni fees mënut a weesu borom taxaw ci kaw scène bi, moom Pape, di wax naan taal leen làmp yi. Loolu fit weesuwul mu ñàkk a fees nga koy wax. Dafa fees del.
D'accord.
Man waxuma sax Pape, waxuma sax scène musicale bi ñu bokk. Waaye ku nekk Yàlla rek mooy sa seede.
D'accord.
Man mii di ngay waxal, maa ngi fa woon. Ca Bercy ba dafa fees dell. Amul montage, amul dara. Dafa fees dell comme ni mu ko bëggee woon, comme ni ma ko bëggee woon, comme ni ko Sénégal yëpp doon ñaanale Pape. Fees na dell.
Leer na nañ. Daba, beneen bi ci topp rek bokk na ci nan nga gisee actuellement la musique sénégalaise?
Waaw, musique bi moom, comme ni ma ko gisee, ni nga ko gisee, ni ko ñëpp gisee rek.
Man sama bos mën na wuute ak sa bos parce que yaa ngi ci biir showbiz.
Waaw, deful lu dul rek doy waar fi ñu toll nii, parce que doy waar gi mooy musique dañ ko daan def pour bégal doomu aadama yi, mais léegi dañ ko def mu nekk arène.
Arène.
Arène làmb ja. Ca jaru ko. Musique lenn la loo xamante ni fo la ak reetaan ak bégal xol yi.
D'accord.
Mais fi mu toll nii moom, dëgg-dëgg booy xool metti na trop. Waaw.
Acca, arène gi mu doon, fan nga reposé kàddu yooyu noonu? Maanaam xëccoo bi bari na, concurrence gi bari na, foofu nga bëgg a faire allusion wala?
Waaw, concurrence bi surtout. Concurrence bi dëgg-dëgg, musique moo dépassé foofu. Musique warta am concurrence.
D'accord.
Dañ ko war a def pour ku ci nekk doxal sa yoon.
D'accord.
Daba Seye am na yoonam ndax am na ñu ko bëgg. Keneen am na yoonam ndax am na ñu ko bëgg. Pape Diouf am na yoonam, am na ñu ko bëgg. Ouzin Keita sax am na yoonam, am na ñu ko bëgg. Kon jarul yenn yi.
D'accord.
Jaru ko.
Mu mel ne aussi ci ñi ñu ko gën a gis, bokk na ci jigéen ñi. Jigéen ñi ñooy xëccoo, jigéen ñi ñooy clashante, jigéen ñi ñooy waxante ay trac. Lan moo waral loolu?
Waaw, man gisuma ko sax nag ci jigéen ñi. Wax fa dëgg Yàlla, ndax man jigéen laa, ci laa nekk. Waaye fexe naa ba ñëpp laa amal jàmm, te dama koy sàkku tamit ci ñëpp. Kon xëccoo bi ak clashante bi, comme man bokkuma ci rek, du ma mën a xam nga.
Doo mën a Mais xalaatoo aussi que ne est-ce que du loolu sax tey mooy def charme bi?
Waaw, du ma mën a yaatal ci loolu. Waaw, mën na def charme bi. Xam nga, loo gis rek sax lu baax ñëpp koy toppandoo, mais nag xam nga lan moo jarul toppandoo? Lu bon. Man def naa lii, su ma ko defee ba pare am ci ndam, du ma bëgg keneen defaat ko. Wala kii def na lii, am na ci ndam, moom tamit du bëggaat keneen def ko. Te nag Yàlla doxalewul noonu. Yàlla moom nit ku moom du ma wax sax nit la, parce que kenn xamul lu mu doon. Waaye moom dafa juste. Parce que li mu tudd ci yow, ala kuli alin day am. Comme moom li mu tudd ci yow du faat. Na keneen jàpp ni non bi jar ko fi.
Aca, Moo ngi noonu. Léegi ñu waxtaan ci Daba en tant que musicienne, artiste, porteur de voix boo xamante ne actuellement ñëpp dañ koy seetaan. Ca talent moo ko ko may, dóor waaram moo ko may, gëm boppam aussi moo ko ko may. Mais d'habitude gis nañ ne am nga public, nit ñi bëgg nañ la, ñu ngi lay bëggee, parce que moo tax ma def ak yow premier numéro. Mais dañu lay gis ngay def ay soirée, lan moo tax? Wala jëkkër bëgg ko?
Waaw, lu tax ñu yab jëkkër yow?
Ah, parce que loolu la ñu wax de. Lu tax jëkkër? Xanaa jëkkër.
Yab nañ jëkkër de, yab nañ jëkkër de.
Sa soirée day yéex a tëj ah.
Waaw, gis nga, xam nga soirée def naa ko, defaat ko, defaat ko.
Bi ma ko Mais du répétitive, loolu la ñuy laaj.
Bi ma ko mujjee def, dama tëgg amul 15 personnes.
Ndeysaan.
Ci laa fa génnee dem natt sama bopp Grand Théâtre. Def ko guichet fermé.
Ndeysaan.
Yaa ngi dégg bu baax li ma la Dama ko def amul 15 personnes.
Bu baax.
Ma jóge fa ci won la ni la nit ku nekk boo amee coaching, am na loo xamante ni doo ko ragal. Ma jóge fa dem Grand Théâtre, def ko guichet fermé. Gis nga différence bi ma la wax?
Je vois, je vois.
Tëgg fii du am 15 personnes, nga jël Grand Théâtre ak ni mu toll, nga def ko guichet fermé. Ci loolu nag ma jàngat ci ni nekkuma artiste bu war a def soirée. Artiste la pour def événement. Waaw, parce que nit ku nekk nag da nga xool sa bopp, xool la suñu borom cëralee. Soirée, man ñi may seetaan duñu génn soirée. Mais su ma wootee Grand Théâtre dinañ wuy si Daba Seye.
Alors Daba, lan moo la may particularité boobu noonu ba nga am fit? Man par exemple, personnellement, bu ma defoon soirée amuma 15 personnes, dinaa ragal a sóoru Grand Théâtre. Lan mooy sa particularité?
Waaw, Grand Théâtre way fa yóbbu nit.
Te xam nga ni mën ngaa way.
Way rek a fa yóbbu nit.
Déggal li.
Ca waykat laa nag. Waaw, suñu borom dogal na loolu, comme way fa yóbbu nit. Ma xool nit ñi dañuy solliciter toujours Daba Seye da def soirée, soirée. Te boo defee soirée, pourtant ñuy solliciter pour nga tëgg soirée, ñoom du ñu am jot ñëw seetaan si la soirée.
Ndeysaan.
Ma génn fa ci 15 personnes, dem Grand Théâtre def ko guichet fermé. Kon seetlu naa ni man Daba Seye, soirée arrangé wu ma ci sama carrière. Nay fexe di def ay événement, nit ñi war a seetaan si Daba Seye, bari classe, ñëw toog, ma woyal leen ñu seetaan ma.
Alors qu'est-ce qui fait la fierté de Daba Seye? Lan mooy tax tey jii nga toog ba ci yàgg rek gën a bëggaat sa bopp, gën a fonkaat sa bopp? Lan mooy def sa fierté?
Waaw, li def sama fierté mooy nag bi ci jiitu, doon jigéen.
Ndeysaan.
Yàlla def ma woykat. Ma fexe ba nit duma ci yàpp. Bu def ko jotee, dinaa ko def ci nin ko bëggee, def ko ci ni ko Yàlla dogale, ba pare delluwaat ci ak sama dignité bi nga xamante ni mi ngi ànd ak man toujours. Fierté bu mag la ci man.
Kon ay jomb jomb daal, bis boo ko dëkkoo rek di nga am fierté ci sa bopp.
Waaw, nit même bu dul woykat bi sax war nga war a am jomb jomb. Boo toogee xool sa bopp, xam fi nga bokk, xam say sopp. Du ma ne ay noon, parce que nit du wutal boppam ay noon.
Ku ko wut am ko.
Waaye dangay xool yow li ci sa ginnaaw, fi nga jóge, fa nga jëm.
fi nga jëm,
Bu ko defee daal di am jomb jomb.
Est-ce que Daba Seye pour le moment mi ngi gis boppam à l'étranger, mi ngi maanaam mi ngi am xaalis Europe quoi, en quelque sorte?
Oh, waaw.
Bu baax.
Xam nga lu tax ma naan la waaw? Man dem naa ba léegi, xam nga ni nit ñi dañuy réere mbir des fois.
Acca, wax ñu
Yenn saa yi artiste bi nga génne album sax nga defee ni doxalul. Yenn saa yi nga gis Daba Seye, gëj koo gis scène musicale bi, defee ni doxalul. Fekk na Daba Seye mu ngi doxal ci beneen fànn, ca ba tey woy rek moo tax mu koy doxal. Man dem naa léegi ba Sénégal fii, li ma fi tëgg mariage ni mu bëree, ni ma koy tëgg Amérique noonu la bëree. Li ma koy woo Italie, partout dans le monde noonu la bëree. Te loolu lépp baat bi rek moo tax Yàlla def ma woykat. Kon ñu bëri ñu ngi réere mbir. Lépp ci woy la. Du nekk ni Daba Seye tëggul soirée doxalul, Daba Seye génne album doxalul. Daba Seye ngi doxal ci beneen fànn bu bokkul ak yooyu yëpp.
Aca, grande sœur, mais est-ce que gisoo ne jot na tey képp kuy artiste bëgg a réussir parfois fa nga xamante ni mooy Europe? Parce que dañ koy gis artistes yi nekk Sénégal di dem Europe duñ ko réussir, mais quand même essayé nañ sax, amuñu luñ leen di wax. Mais est-ce que jotul ñu mise à jour li nga xamante ni mooy musique bi, fexe mu occidental, fexe mu universel, ba kenn ku ci ne mën ci gis boppam?
Xam nga loolu lépp dëgg la. Loolu saa yu ma ko posé question dama koy reetaan. Xam nga lu tax?
Aca, wax ci.
Américaine yi lañ gën a favoriser, te pourtant ñoom seen culture, seen traditionnel rek la ñu yóbbu fu ñu jëm.
Ok, changé wu ñu, mise à jour.
Duñu ko changé, duñu mise à jour jamais. Ñoom benn bi ñu am muy Beyoncé, di Rihanna, Michael Jackson, ñoom ñépp Traditionnel bi ñu am ci seen dëkk, fu ñu jëm moom la ñu yóbbu.
Donc yow li ngay prôné mooy ñuy jël li ñu moom di ko yóbbu, di leen ko forcer.
Dañoo war a bàyyi sax ñoom la ñu moom, te ñun gën a favoriser li ñu moom, parce que li ñu moom moo ñuy def feneen la tax ñu ñooñu gëm ñu.
Déggal li, déggati naa dëgg de.
Ñu waxante dëgg. Saa yu ma ko laajee rek damay reetaan reetaan bu sew boo xam ni ki may seetaan moom dina xam ni kii li ñu koy laaj sax, xëy na ki koy laaj moom dafa comprendre bu baax.
D'accord.
Mais Beyoncé, Rihanna, Michael Jackson, Davido la li mu def di ko yóbbu fu ne partout dans le monde. Culture réewam la.
Daba fiir na wala fiiru?
Fiiru ma.
Maa ngi yow ay wax de.
Fiiru ma.
Fiiro?
Déedéet.
Xooloo ma bi nga naan fiiru ma.
Fiiru ma, xaaral ma xoolaat la bu baax boobu.
Donc est-ce que Daba pare na tey pour takkal Mor ñaare?
Aw, Mor maa ne góor la.
I.
Waaw, ñun Sénégal comme Man mi ngay waxal nag.
Daba Seye, Daba Seye, kaay ñu waxtaan nag bu la Mbaa doon Mor a lay napp ci bët nga.
Moo napp ma ci bët. Mor góor la ba pare, benn doom bu góor la.
Dégg.
Dafa war a am ay soxna. Waaw, man ma am doom, bëgg naa moom ay soxna yu bari.
Ah, Daba, da nga génn rek nekk ci carrière bi. Ñëpp xam sa jëkkër. C'est une façon de se défendre pour kenn bañ a am accès ci yow, wala sa amour moo la dépassé ba foo dem wax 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 Mor Mané?
Xam nga, dafa am lu bari lu ñu baaxoo wax artistes yi jigéen ñi. Man jàpp naa ni fi ma nekk réserve la ci man, parce que bu la wóoree ni ci réew mi nga juddoo, yaroo fi, màggee fi, toll ni nga toll, ca benn manki manki musoo cee jaar, ki nga am di nga ko tiitaroo. Waxuma laa nga am ak moom njaboot, waxuma laa nag mu taxawu la comme frère, taxawu la en tant que jëkkër, taxawu la comme papa. Waaw.
Macha Allah.
Loolu moo tax ma taxawee noonu.
Kon leer na. Mbaa xam nga li ñu naan éducation conjugale, maanaam tàggat ki nga xamante ni amagul jëkkër, bu dee jigéen, mu fexe ba bu demee dina xam yan comportement lay adopté. Su demee du am benn problème ak kër ga. Donc yow, à travers ton image, ñu ngi gis ne yaa ngi prôné, maanaam di valoriser jigéen bu war a soumise ci jëkkëram, fonk ay mbokki jëkkëram. Yàlla nang ci sax ba tey ñu continuer ci li nga xamante ni nag mooy Daba, dañ lay gis ngay def ay laabaan, di way ay xew, te loolu bokk na ci li tax nga am force bi nga xamante ni am nga ko tey. Ñeme nga public, bëgg nga micro, jaayuma la de, mais lu ñu gis la te tungu ne du teew ñuy nataal. Mais ñu resté un peu rek ci li nga xamante ni tey mooy laabaan. Est-ce que bareeti na ñu ngi la ciy woo?
Yow Thiat, man laabaan yi maa ngi ci ba tey.
Dégg li.
Xanaa xamoon ni du ma toog vendredi, samedi, dimanche te tëgguma mariage. Man mariage yi Sénégal yëpp maa koy tëgg. Te dañuy njëkk ci laabaan. Bu ñu laabaanee ba pare, daal di daw nag. Ma indi orchestre bi tëggal la live boo xamante ni man loolooy sama soirée. Xale yu jigéen ñi nañu gën a wodduwaat te xam ne mariage yi fii am yëpp, maa ngi indi xalam kora, indi orchestre bi yëpp, teg bàkk la ba nga kontaan.
Mbaa du loolu sa yëf la?
Sama yëf la, maa ko moom.
Mais tey kon est-ce que d'accord nga ci ñi nga xamante ni ñu ngi naan carence totale la jamono ji, jigéen tëdd rek Yàlla def mu am ndaw? D'accord nga ci loolu?
Waaw, mi ngi am nag, am na de. Xale yu jigéen yaa ngi woddu, ñu ngi góorgóorlu, déggal seeni waajur, am kilifa.
Alors carence mooy manque, maanaam amatul. Nit ñi nee na gisatuñu loolu am, ndax cheveux naturel, oto bu baax ak statut social jaral na nit loo xamante ni tax na jàppe nañu loolu comme loo xamante ni du lu utile ci nit.
Waaw, mais
Tey Daba bu doon am lu muy yëkkati di ko jox ci jeunesse boobu nga xamante ni noonu la ñuy xalaatee, lan la, lan ak lan lay wax?
Xam nga, cheveux naturel léegi la xew.
Dëgg li.
Léegi la cheveux naturel am. Avant nit ñi dañ daan def ay tibb, te ci tibb yooyu lañ leen di gis di leen bëgg. Waaye lu lewoon démb nag ba tey mi ngi fi. Mën nga woddu toog ci sa wetu yaay, am jëkkër ju baax, mu jëndal la cheveux naturel. Ci ngay gën a amee courage sax teg ko ak fullawu teg ko. Oto it mën nga nekk ci sa sëy, Yàlla dimbali la nga am jëkkër mu wutal la sa oto bu rafet. Kon dara jaru fi ñaaw.
Ndeysaan.
Ndax loo fi def rek fi lay des. Du deñ.
Neex na, mais Daba, est-ce que yéen joué woo leen ci benn rôle bu am importance? Parce que da ngay gis ku toog fee di la seetaan, yow rek yaa ko ñor. Mais chaque jour mi ngi lay gis ak ay cheveux naturels, mi ngi lay gis ngay sol lu cher, lu chic. Est-ce que jotul yéen aussi ngeen indiwaat simplicité, di solo ci maanaam ci maanaam ci lu yomb, ba ñu indi lu extraordinaire? Ndax xale yooyu nga xam ne ñu ngi leen di xool, pour ñoom loolu rek mooy àddina, buñ ko amul dañuy fexe duñ ko amee.
Waaw, xam nga ñun tamit soluñu fi dara loo xamante ni lu amul ci réew mi la.
Est-ce que yéen joué woo leen ci Mais sa cheveux bi, est-ce que du 40?
Waaw, même bu nekkee 40 sax.
Donc am na ku la bëgg ko xam ne moom rek lay rêvé ah. Non, li ma lay wax dafa
Mais moom lay rêvé, mais yaay yi ak papa yi ñu ngi fi. Bu fekkee yaay mi ngi fi ci amu ko, nga muñ. Bu fi papa nekkee ci amu ko, nga muñ.
Boo góorgóorloo woddu ba am sa borom kër, di nga ko am ci nim la neexee. Lu mu doon tamit étape la. Mënoo jug rek ni da nga war a teg cheveux naturel bu gudd 40. Xam nga da ngay muñ bu ko sa yaay amee. Acca na nga ñaan ko mu jëndal la. Wala sa papa bu ko amul nga woddu ba suñu borom suturaal la, nga am sa jëkkër, dina la jëndal.
Maa nga ñafeel sa bopp sax.
Wala nga liggéey dem daan sa doole.
Loolu de laa wax.
Waaw.
Ba tey ñu clôturer li nga xamante ni tey mooy émission La Cloche. Ak pourquoi nga changé look? Moo maa ne la neex, public bi la neex, wala sa choix bopp la?
Changé ko comme artiste la rek, day baax des fois tamit nga laal ci yeneen xool nit ñi. Ba léegi coupe bi mi ngi ak man de, perruque laa def nii, waaw. Ba léegi maa ngi def coupe. Dafa tàng tamit. Mais tout le temps rek nga wone cheveux naturel, cheveux naturel, wax nga ko léegi. Bokku ci simplicité. Dafa baax tamit yenn saa yi nga wone sa naturel, waaw.
Mais tamit est-ce que gisoo ne loolu day encourager xale yi nga xamante ni ñu ngi ci milieu bi te jàpp ne nekkul lu bon te dëggantaan ci l'islam, sama njàng soriwul, diglewuñu kuy watu. Donc yow ban tontu ngay def ci loolu? Parce que ñu bari dañ koy fustiger quand même.
Waaw, loolu léegi yow Nabou Thiat, ci ban saar nga ko gis?
Dégg naa daal.
Wattu de moom gis nga ko ci benn saar ni baaxul. Man de bi may def Waaw, loolu moom dëgg la.
Dégg naa daal jigéen day muur boppam, du ba du def yëfu góor. Ah.
Mais dafa tàng.
Mais boo ko watee da ngay Boo ko watee daba da ngay lii nu mu tudd.
Comme dafa tàng sama am naa borom kër te laataa ma ko dagg waxtaane naa ko ak moom, neex na ko.
D'accord.
Xam nga boo xasee ba nekk jigéen, daal di am kilifa.
Donc
Boo amee kilifa, looy def di nga ci waxtaan ak sa kilifa. Man sama dagg bopp neex na ko. Comme neex na ko nag, dama koy def des fois rek. Mais bu may génn di dem foo xamante ni fu ñëpp di bàyyi xel la, du ma def noonu rek.
Donc nangu nga ne demul fenn, du loo xamante ni day dem fu nekk.
Non, demul fenn. Def naa ci clip parce que nag artistiquement des fois nga changer look baax na.
D'accord.
Waaye defuma ko. Bu ma nekkee sama kër dinaa bàyyi sama bopp noonu. Waaye su may génn ak image bi Daba Seye am.
Mais quand même defoo ko pour toppandoo, defoo ko parce que gis naa ko ci kii, da nga ko def parce que
Man dama dépassé loolu, yow man diva la.
Dëggal li.
Man duma ko def pour toppandoo kenn. Xam nga kiy toppandoo mooy ki am li lu mu desee. Mais ki nga xamante ni suñu borom suturaal na ko, kooku du toppandoo kenn.
Jeex na.
Man toppandoo ma kenn.
Lii laa bëgg, l'originalité. Alors kontaan na Daba.
Maa la gën a kontaan.
Sama xol sedd na, waxloo naa la ba nga ñàkk.
Waaw, gis nga, c'est normal.
Aca looy tàggoo rek internet yi nga xamante ni actuellement ñu ngi lay seetaan à travers Sénégal 7?
Di wax rek maa ngi nuyuwaat bu baax waa Sénégal 7. Kontaan naa ci set si bi ngeen ma set si.
Ndeysaan.
Dafa am sama benn frère bu ñuy wax Salim Boubacar. Mu ni ma Daba, ma ne ko am, mu ni ma àdduna lépp loo xamante ni danga koy def, na nekk lu dëggu.
Tout à fait.
Na nekk lu wóor. Na nekk loo xamante ni luy jëm ci xolu nit ñi la.
Ndeysaan.
Ba pare nag man ñu yare ma nit koo xamante ni man munuma def lu ñaaw. Man munuma ko.
Ndeysaan.
Ma ñëwaat, yàlla boole ma ak jëkkër. Moom tamit mu gën a bañ loolu.
Ndeysaan.
Donc li may wax rek, Sénégal ñun ñëpp ñoo ko bokk. Defe naa ni benn mbër sax bu fi amoon, war a jógee Sénégal jël drapeau bi yóbbu ko feneen, ñëpp dañu war a booloo jàppale ko.
Ndeysaan.
Fii liñ fi fekk mooy jàmm, sutura ak teraanga. Bañ nañ ko ba boobu image la ñu am.
Ndeysaan.
Ay nitu teraanga lañu. Kon nag nañ leen gën a rafetal xol yi, gën a yaatal, wàññi kiñaan gi.
Ndeysaan.
Iñaan jëmalewul nit fenn, waxuma la am réew fenn. Lu yàlla def ñu nangu ko te xam ne loolu moom la sabab. Am sama benn frère bu ñuy wax DJ Pisco, moom tamit nit ku baax la.
Ndeysaan.
Moom boo gisee rek da ngay xam ne kii nit ku baax la.
Ndeysaan.
Donc moom bu chaque jour man dama am benn ay frères yoo xamante ni ñoom tout le temps rek ni moor di taxawee ci man, noonu la ñuy taxawee ci man.
Ndeysaan.
Kon loolu tamit mbégte la. Man gaw ma gaaw a def njuumte.
Ndeysaan.
Ndax chaque jour am naa ay coach, te coach xam nga dafa am solo ci nit.
Renfort la.
Waaw, renfort la.
Ndeysaan.
Coach dafa am solo.
Am na solo.
Waaw, yàlla na jàmm sax Sénégal. Yàlla dolli fi sutura. Xale jigéen ñi ngeen gën a woddu.
Dëgg la.
Ndax mariage yi dama leen di tiim, di leen woy, di leen bégal ba ngeen kontaan, di leen bàkk, te loolu dafa neex. Loolu leneen la.
Acca looloy top du jour. Loolu la fi ki nga xamante ni mooy la grande diva bi di Daba Seye Bafi ci seen émission bi nga xamante ni tey moo nekkoon première numéro de La Cloche. Man nag Daba duma seet si ab artiste ñëpp di wax mën ak wayam, may dem te duma bàkkal sama sëriñ bi di Sëriñ Saliou. Loo ma ciy may tey?
Borom njàpp ndala xabaan, borom daara yi njurul.
Déggal li.
Borom ngotog mbuur, góor ga cëran xëy ga.
Macha Allah.
Borom ñëwaan gi, ah Cheikh Saliou mooy borom xel kom.
Ndeysaan.
Yéelaay ma way ki Sëriñ Bamba ni moom sama dooma.
Ndeysaan.
Bàyyi Cheikh Saliou, bàyyi Sëriñ Moustapha, Sëriñ Saliou yi dem na.
Dëgg la.
Borom ñëpp na la xabaan, Borom nga toog moor, borom Cees. Serigne Saliou mooy borom Mbuur, Bambay baayam.
Déggal li.
Moom la Serigne Moustapha ni woon nee ma ñoo bokk baay. Serigne ñub Salim Boubacar.
Déggal li.
Serigne ñub Ndare Baba. Aha, Cheikh Saliou dem na.
Kenn
Dem na, ay fu ñuy jëleeti.
Ndeysaan.
Asu caat fu ñuy jëleeti.
Xaw ma ko.
Borom njàpp na la xabaan, borom xel kom jaaga.
Déggal li.
Ki def Sénégal ni mu mel, Cheikh Saliou dem na.
Amul.
Ah, man ma jooy weet.
Li may rey.
Cheikh Saliou dem na, balla ma cangay.
Déggal li.
Xaadim la ñooyee baayam, Serigne Saliou jiitu nañu ma nga naan.
Cum.
Man de bu ngeen toogee ba ma jiitu leen.
Ndeysaan.
Bu ngeen yeexee ma gëstu leen.
Ndeysaan.
Bu ngeen yàggee ci yoon wi ma dab si leen. Bu ngeen yeexee balaak ma rab ma taxaw di leen xaar. Fu ñuy jëlee tee.
Déggal li.
Serigne Salim Boubacar.
Dafa de.
Maam Saliou borom njàpp na la xabaan, borom ngota nguur.
Dëgg.
Ah, guddee na.
Barki Cheikhul Khadim, wàcce nga fi ba zéro degré.
Kontaan nga.
Yal na la Yàlla defal jàmm.
Amiin.
Yàgg yokk tekki jariñu ci barki Serigne Saliou.
Amiin.
Kooku nga way day borom lépp.
Mooy borom àdduna.
Tàggat ndaw yi. Xale bu ci kiris, mbaa nga ko mbaa nga def loo xamante ni yëfi zaahir la, boo ubbee xolam danga cay fekk Serigne Saliou. Yal na la Yàlla defal jàmm. En tout cas, comme ni ngeen ko gisee, ma seet si woon ndaanaan mu woy ba ñaq. Lii day monter rek ne rek foo ko fëggee mu jóg, ndax daa am loo xamante ni day nelaw ci moom, te saa boo ko yee nga xam ne dootoo ko defati. Kontaan nañ ci ñëpp, di remercier ñëpp, di jox ñi nga xamante ne actuellement ñu ngi ñuy seetaan, incha Allah rendez-vous ci keneen koo xamante ni nag dina war a joggati nag, xanaa nag li fi Daba def, mais nag juste Dëgg.
Loolu bari na fi yow. Ku mën a joggati Daba.
Ah.
Ah, man gisuma loolu.
Man sax man gëw ma ne am na, gëw ma ne am na.
Ndax loolu am na yow?
Gëw ma ko.
Ah, man gisuma ko de.
En tout cas kontaan na, merci beaucoup. D'ici là, portez-vous bien et passez une bonne soirée. Bye bye.